Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE Agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal Agrobusiness yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE Agrobusiness, ay ngëneel kese la.
Ci événement la bu ñuy xaar. Yaakaaru Géejawaay la. Futur roi des arènes. Yaakaaru Géejawaay la. Futur roi la.
Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp. La ilaha illallah. Lu xew? Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonente bi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax. Comme ni ñu koy waxee chaque jour rek, di nuyu suma waa dëkk yëpp, parce que nit amul lu dul mbokkam. Waa Njeng, waa Kër Abdou, waa Thialène, waa Lambaay Bawol, waa Saalum, waa Mbadiane Góora, Mbadiane Kàddu, Mbuso Sanc, Mbuso Ndir, waa Pocce, ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen nuyu yéen presse bi yëpp. Gis nañ taxawaay bi bu baax a baax a baax a baax démb. Di jéggulu nag ci lii, parce que lii may def am na ñoo xamante bi nii neexu leen, mais nag dinaa ko def parce que wedd du ragal, seetal sa der la. Neexul Makan Mbeng mi nga xamante bi nii moom laay liggéeyal, dane ma bàyyil bul def, mais nag dama ne ko Makan, man duma sëriñ Seex góor ba ca ruq ba, bu waxee ren balaa waxati di déwén, duma sëriñ Seex. Sëriñ Seex moo ma gën, moo ma dàq muñ. Man nag mënuma lool, ko wax ak man ci penc mi, ci penc mi laa lay tontoo. Modou Baye Fall mi ma dëkkal aussi tamit neexu ko, mais nag de toute façon man maay boole li ma neex ak li ma naqari. Am na ci cër boo xamante bi nii ay nit am nañ ko ci man, mais am na ci cër boo xamante bi nii man maa ko moom sama bopp. Yonente bi dafa ne man kaana yuminu billahi wal yawmal axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Bu fekkee ne dangaa gëm Yàlla, gëm yonente bi, da ngay aw wax aw yiw, fal yaqul xayran aw liyasmut, wala nga noppi, te daa am ñu war a tëj seen làmmiñ. Yonente bi del waxaat ne man kaana yuminu billahi wal yawmal axir fala yusi jaarahu. Bu fekkee gëm nga Yàlla, gëm yonente bi, bul lor sa dëkkandoo, te am na tamit ñuy lor seen dëkkandoo. May sant Yàlla bu baax nag ci li xewoon démb, di wax ne wax waxaat du bëri wax, mënan naa fa ñàkk sama bakkan, mais nag Yàlla suturaal na ma ba ñibbisi naa si jàmm. Li ma boole ak Lac de Guiers ak Jaw, bu dee ci Lac de Guiers lenn laa yaakaar ne règlement de compte la, muy dañu dem plateau 2STV, suñ papa Bekaay Mbay di suñu référence ñëpp ci làmb, mu def ci làmb lu ñu deful ba ñëpp naw ko ci, ñëpp bëgg làmb. Mu ne Lac de Guiers 2 benn défaite la am. Modou Mbaye jox ma question, ma ne ko maa ngi jéggalu de, waru leen a wax ma koy weddi, mais am na ñaari défaite, parce que Modou Lo daan na ko par avertissement, avertissement défaite la, noonu la Balla Gaye daanee Gris Bordeaux, défaite défaite la, arbitre c'est le maître du terrain. Eumeu Sène daan na ko jël bu leer naa ñi da ko daan, man maa doon wax sax naan VAR ak yooyu, mais dalaa daan, man maa ko wax. Comprendre nga? Yaakaar naa ne bu fekkee ne rank ñi am na loolu la ma meral, te loolu jërul mer, parce que Siteu adversaire am, nee naa ko Siteu dernier face to face bi, dama gis ne sa combat yi yëpp doo progresser, te kenn bëggul di entraînement ñu naa lay doo màgg. Est-ce que bu la Lac de Guiers jàppee imposé la doole daan la, say supporter duñ la xas? Mais xoolal loolu lu ko gën a kii, question boobu lu ko gën a vulgaire, question boobu lu ko gën a ñaaw pour man, te question la rek. Pourtant Siteu dama tontu tontu bu rafet ne ma kii ëpp ma doole, ma ne ko mënulaa jaay doole daan la, mu ne kii ëppul doole kenn. Xoolal loolu, comprendre nga? Mënoo nag sëñ bi booy jël si avance terrasse unité 19 di foo ak journaliste yi, di kaf ak ñoom, di réew ak ñoom, bu combat bi jege see nga leen di daw. Comprendre nga? Jël si avance di ree, combat bi jege si ngay jooy, di wut ay prétexte di teg pour ñu ne buñ la daanee, wala boo niilee ñu ne di wa tax, wala pour boo daanee ñu ne dañ laa bëgg na yàqal nga fatt foofu, fatoo dara. Bala maa ñëw ci moom damay ñëw ci Jaw. Olof yi dañ ne mag Jar naa bàyyi ci réew, mais bu fekkee ne mag bu baax la, buy wax fal yàqul xayran aw li yasmut, buy wax yiw bu ko mënul mu noppi, mais moom waxut yiw, musiba lay wax te noppiwut. Jaw, rus naa say doom lool te maa ngi leen di jéggalu bu baax ci kàddu gi. Ba ngay wax lii tàgguwoo say doom, bi ma lay tontu du ma tàggu say doom, maa ngi leen di jéggalu bu baax nag. Boo bëggee ku la raay nga dem ci jeeg yi nga yor ñu raay la, man duma sa jabar. Yaa ngi may dégg bu baax. Boo bëggee ku la neexal nga dem ci say doom ñu neexal la, man duma sa doom. Bokkuñu fuñ juddoo, bokkuñu fuñ yaroo, bokkuñu nu ñuy amee, te buñ amee bokkuñu fuñ koy dugal. Xamoo ma, xaw ma la. La degeer nga ne ba muy bëre ba muy toj booba fan laa nekkoon. Ma def benn briefing bu gàtt rek. Dama juddu 92, 93, 94, 95, ma dem daara ba 2008, dëkkub Sëñ Aliou Diouf Lambaye. Dama tarbiyewu tarxiya muritu ba jóge fa, ñu jàngal ma, yar ma. Foofu laa nekkoon. Bi ma ñibbisee, ci gàttal, dama def peinture ba qualifié 2 ans ba 3 ans. Peinture bii ñuy def à huile ak à eau yëpp mën naa ko def. Tailleur petit fil ba qualifié, jóge foofu di commerce, dem Colobane di jënd ak a jaay ci fëgg jaay bi. Jóge foofu ñëw asalem, teg fa ay bagage di jaay ba ñëw ci làmb ji. Kii mooy Modou Anta, fii la jaar. Depuis lors Lac de Guiers ba muy bëre Xaadim Diallo, ba muy bëreeg Batika, ba muy bëreeg Mansour Diop, ba muy bëreeg Nees, ba bi muy dugg ci kalaaf bi, man maa ngi fi di ko seetaan, xam ko bu baax, muy champion bu confirmé, ma koy nangul. Mais dama ne la yow 2009, 2010, jaw fan nga nekkoon? Gisuñu la woon ci ginnaaw Lac de Guiers de. Yéex ngaa ñëw trop bay rëyal ay weer di màcc tuñ di yaakaar ne bu asamaan si wàccee mën nga koo téye. Ñi lay naa jaw monument Géejawaay, jëkkoo sax ci monument. Liiru jaan mooy monument Géejawaay. Parce que lu tax Moodu Anta sama turandoo bi gën a ndaw nekk Géejawaay, Liiru jaan jox na ko cëram, jox na ko wàccuwaayam, buy bëree da koy dugal estati. Man Géejawaay gi ngay wax ne dama leen a xas, dama leen a manqué de respect, bul ma boole ak askan bi. Dinaa ñëw ci question bi ma la wax. Dama ne la du ma ne la école de lutte Balla Gaye de Géejawaay, li ma fa joxe ci ay combat ren, te du ma ménager, du ma promoteur, li ma fa joxe ci ay combat ëpp na set ay xale yoo xam ne man maa leen jox combat, ñi ngi bëre, ñi ngi waaj, te aw ma ci 1000 francs. Des fois ma am ci jërëjëf, des fois du ma ci am jërëjëf. Yaa ngi dégg wax ji bu baax a baax a baax. Man sàkkuwuma yow pour nga wax ma am naa niveau wala aw ma niveau, amul benn problème. Mag de bu amee niveau da ci man ñaari salaamaaleykum. Da nga doon ma tontu la jaw, tontu bii ngay xaar am na tey, parce que man du ma journaliste boo xamante bi nii buñ ma xuppee ma noppi, buñ ma geree ma noppi, buñ ma nappee ma tiit. Fii doo ko amee fii. Donga daara ngay waxal bu yaroo daaray Serigne Aliou Diouf Lambaye, ñu ko doon dóor ba muy jooy, ñu ne ko reetaanal, toj xolam. Mënoo ci man ñaari salaamaaleykum. Boo bëggee dégg dëgg, Géejawaay bu jaxasoo ci yow la jóge. Nekkal nit, loolu laa am si lu ma lay wax. Te nga nekk nit, te nga jéem a dem découvrir champion yi nekk Géejawaay, nekk ay ndaanaan prouvé mu ñu ñoo am combat, ku ci mel ni Mbaye Diop Safara. Lamb du Balla Gaye 2, du Lac de Guiers 2, du Sa Thiès, du Gouye Gui, du Alioune Seye numéro 2. Dafa am xale yoo xam ne ëllëg ñooy yori Géejawaay. Ñoom Balla Gaye def nañ lépp ci làmb, andil na roi des arènes Géejawaay, li mu war a def def na ko biir Géejawaay. Mais wàccal ci xale yi, nga wàcc ci terrain bi di leen jéem a jàppale, te bàyyi ñu ñu xam. Boo toogee sa kër, jël sa potu ndaa tàng ci ndox, dem sotti géej, jàppale woo géej, sa intérêt nga cay dabu. Demal ci xale yi nga jàppale leen. Maa ngi ñëwaat ci yow. Li waral coow li mooy Lac de Guiers 2. Dama ko posé question parce que depuis boobu samay mbokk ñi ngi naa may lan nga jotee gaay, lan nga jotee gaay, samay am di jàmm ñi ngi ma koy wax. Dama ko posé question: lan moo tax depuis nga nekk si làmb ji mënoo bëree combat royal? Ci promoteur yi la wala ci yow la? Nañ dem voir xooli question bi ma ko posé. Mu ne waaw, nee na lan moo tax mënuma bëri combat royal? Loolu dinañ ci waxaat, damaa nekk ci combat. Ma ne ko est-ce que mën ngaa wone lu leer loo xam ne sa combat Siteu bu jeexee ñu yor combat royal bi dinañ la daj, seen xel dina la daj. Yaa ngi dégg? Mu ne ma nañ bàyyi ba combat bi passé. Beneen question bi waral coow li nag, question de piège la woon. Piège bi mooy dama la dugal ci piège boo xamante bi nii pour yow la, pour ñu jàppale la. Mooy que gis na ne Siteu depuis mu dugg ci làmb ba tey, bépp moromam buñ ko mas a boole da lay dominer ci wàllu mbooloo, te loolu moo am.
Ku ko bañ nag sama yoon nekku ci. Man faraluma Siteu, faraluma Lac de Guiers. Benn mbër laa am muy sama turandoo, amagul combat, bu amee combat yàlla na ko yàlla may ndam. Est-ce que mën nañu xaar Lac de Guiers bu andi mobilisation, parce que gis na ne Cheikh Super Jamono da ciy bëre. Fa la coow la commencé, jàmm noppee am, yuuxu ya bari. Pourtant Fadel Dakar Buzz wax na leen dëgg, ne leen yuuxu yi ngeen def du fulla, lii fulla mooy ngeen daggal bi Lac de Guiers dem seetaani. Ñuy saaga Fadel te Fadel defu leen dara, dëgg la leen wax. Comprendre nga? Bi ma posé question boobu, gis naa jaw mooy paa boobu nekk géej waaye matt katu tuñ boobu jaay taar boobu di ko dee ne ko du question, baal ma tontu ko fii ko ëppati mbokk mënoo koo jëw. Vidéo yi nag fi mu war a dem, sama avocat jot na ci, fi mu war a dem yëpp dina fa dem. Ci dëkk bi nga dëkk, ci dëkk bi laa dëkk. Xam naa ne nag dangaa xamul ki nga ko sekkal, loolu moo waral wax ju bari ji. Yaa ngi dégg coow li bari ban calmer bi Babacar moo yoroon micro central. Babacar commencé di jox Ndey Mbàkke ba coow li jeex. Yow màcckatu tuñ bi nga jóg këf micro bi ne kan moo laajte question bi, ñëpp ne tekk. Nga ne ndokk ba xam nañ ne Modou Anta ko laajte. Modou Anta, say question du question wu làmb. Dama lay joxoñ, mënoo maa joxoñ. Wàcceel sa baaraam boobu, sa baaraam bi am na feneen fu mu gën a jekk fu dul ci sama jëmm ji. Boo ko fi joxoñee du fi yegsi. Comprendre nga? Demal say jeeg laa la wax, ñu lay raay di la sàmba mbayaan. Man du ma sa jeeg, du ma sa doom. Yaa ngi dégg? Jël nga micro bi wax la ngay wax. Ma ne d'accord, amul problème. Comme Lac de Guiers dafa jëm ci bis, dama naroon a bàyyi ba dimanche passé, mais dama gis Babacar ak Fadel ak ñoom Medoune demaat fa. Lac de Guiers jël position boo xamante bi ni dafa protéger ay supporter am, protéger boppam. Man xajamal ma mooy Modou Anta amul respect ci kenn. Papis, ban manque de respect laa la masa woon, ban indiscipliné laa la masa woon, ak lan lan masa sekk? Man de lenn laa doon sàkku ci yow, muy sama turandoo bi dëkk Arrêt Dial Mbaye, Modou Anta, nga jàppale ko ci wàllum entraînement, nga fotool ma confirmé ne ma jëndal ko ko, parce que man samay entraînement dafa metti pour mu bañ a tooy. Ma ne la d'accord, lii lañ ma sa sekk. Leneen luñ ma sa sekk, génnal nga wax ko. Man dama réew, respecté wu ma kenn, d'accord. Presse bi ma nekkal xam nañ ma, bentali gi ma dëkkan dëkk fa 11 ans ba 12 ans xam nañ ma. Mbër ya ma doon àndal ba léegi xam nañ ne man nit bu reconnaissant la. Mbër ya ma doon àndal ba léegi dama leen di jox combat, ña ma doon nekkal ba tey dama leen di sàmm, parce que man nit bu am kóllëre la. Chaque jour ma wax leen ko, nitu kóllëre laa boobu moo am. Boo ma xamul xamoo ma, boo ma xamul nag maandul ci man. Des fois damay taxaw defal nit mu taxaw yàq sama der. Bëri na ci jamono ji ñu bëri amatul retour ndax yu demee nii. Da ngay taxaw yéene nit jàmm, fonk ko, mu nekk ci jafe-jafe nga génn ko ci ba mu wëlbatiku tey taxaw côté bu baax, taxaw 50%, pourtant amagul 100% de commencé di la sànni xeer, yow mi ko doon jàppale. Sëñ bi, say supporter mënatunoo ñëw stade ndax hémorroïde bi nu amoon yéeg na. Say supporter mënatunoo ñëw stade ndax hémorroïde bi nu amoon dafa yéeg. Ñenn ci say supporter laa wax de, parce que du ñëpp, maa ngi jégalu say supporter nag. Bala maa ñëw ci foofu sax, dafa am fu ma war a njëkkee, muy sa côté staff. Am na ci ñooñ maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waxuma ko pour victimiser wu. Ba coow la amee, gis naa ci ñu ma xam, ñu la jege, ñu daw def ma cercle ne ma kenn du la fi laal, parce que ci sunu responsabilité nga nekk. Doo nekk nit, say supporter bu ñu demee ba gën laa yaru, nekkal nit sa bopp bu rëy ngay xulli bët, nekkal nit. Comprendre nga? Say supporter, sa staff ñoo daw ne ma Modou Anta, ci suñu responsabilité nga nekk, fii kenn du la fi laal. Ñu ma xam jox leen cër, ma leen di jaajëfal bu baax, di kontaan ci yéen. Comprendre nga? Ay mbëru géejawaay yu ñëw taxaw, andaw bu xees mbaytin taxaw ak copain Aline Sey 2 boobu ñu naa koy jooni, ñu taxaw ne ma fii kenn du la fi laale. Ma kontaan ci lool, parce que foo fekk ñuy defar am na ñuy yàq. Bu du toon ñooñu tey mun nañ ma gaañ, parce que loolu ba mu amee point de presse bi mu jëwul am fa nga buudee dem ñibbi. Ñu woo police, trois police xaw ma quatre yéeg ci kaw civil ñëw woon ma seen carte ne ma da ngay wàcc. Ma ne leen déw ma, parce que dama ànd ak ay caméraman ñu yor matériel u jàmbur muy jar ay millions, du ma wàcc di leen fi ba dama koy gérer.
Parce que matériel bu
Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal agrobusiness yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE agrobusiness ay ngëneel kese la.
Ci événement la bu ñuy xaar.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi des arènes.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi la.
Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp. La ilaha illallah. Lu xew? Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.